Ba sama entretien ak moom jeex, may dem mu jël enveloppe def ci 20,000 ne ma nang ci paas. Bi ma ñëwee dem nag Sëñ Alaaji ñu wax man du ma nëbbu teraanga. Fi mu ne dem ci nit génn yor sa enveloppe këmbukaayoo ko naan ay 5000 la ma jox ak ñaar la ma jox ak mbaa sa waay damaa dem kii ma dara, man loolu du mel. Sëñ Alaaji mais laa dem ne ko sa waay day dem naa seeti ko, waxtaan nañu lii ak lii, fii la waxtaan wi toll, ndax Alaaji du ma ko nëbbu, du ma ko nëbbu. Sëñ Daam de waxtaan nañu, nee na ma dinaa la jàppale ci projet bi, dinaa la ci gunge. Yëkkati na 20,000 ne ma na nga ko jëndee essence. Loolu kay daa bëgg ma jënd essence jëndaale sëriñ, ndax jaareem ak fii yoruma oto bu koy mën a lakk ci réew oto buy lakk 100 000. Ah, ma daal di ñibbisi la nga xam ne dañ ma koo jox ngir institut bi, ma jox ko Gànna, ndax man Gànna ku ko xam-xam ne mooy sama loxo. Damay wax ne daam mii man ci ndawi njaareem yi maa ko njëkk jàppale bu flagrant. Jamono bu may dem di ko seeti, keroog ba may dem di sant daam, damaa ànd ak Baye As Kanji mais di suñu rak, ànd ak suñu Alaaji Kanji, ne ko damaa bëggoon ñu dem ma sant daam ci teraanga bu mu ma defal, ndax dama doon xaacu di ut ndox fu ne, te bi ma koy ut sama kër man am na ndox, samay taalibe ko ñàkk. Mu ñëw fii ne ma dinaa la may ndox ci lu ma tut weer, fanweeri buntu kër ak nangam mu dugal ci ndox fii ci Medina Tandian. Sama xol bi dafa mel ni galaas. Keroog ba may dem Gànn mii laa doon dégg muy yëngatu ci wàllu politique, ma ne ko baal ki nga nekkoon, mu ne ma moo ne daam lay jàppale, ma ne ko sama yoon nekku ci loolu, damaa bëgg nga ñëw ma yóbbu la ci daam, nga jàppaleel ma ko jàppale bu biir. Te li ñuy wax meeting wala rentrée politique, boo koy woote nag ma woo sëñ Alaaji mii, gis nga affiché bu muy affiché wu ci daam ne li ma nekk nëbbuma ko, man mii maa ci jiitu. Dem toog ci meeting ba, caméra yëpp ñëw tiim ma fa, daam toog ma toog, am nañu ko fekkoon fi defe naa ne waa kay ma jël fa samay engagement yu ma sëkk ne daam, mu ne ma ah, ma ne ko damaa bëgg nga jàppal ma Gànn mii, bis boo ko jàppee ba ma yëg ne jàpp nga Gànn, man danaa wàcc ci terrain bi jàppale la, ndax Gànn mii kat day koo xam ne ci man su ma ko owoon ne Gànn foo ne, mu ne maa ngi fi, sama kàddu buy wadd balaa ma 5 minute lu Gànn jàpp bàyyi na ko ñëw isi ma. Samay taalibe yëpp xam ni ma demee ak Gànn, ma wax ministre ne ko dénk naa la Gànn. Bisimilah Cheikh Fadal, salaam wa rahmatullah. Bisimilah sëriñ
Yéen bu rëy de dana waral ngànt lu rëy.
bi. Ak ministre kon yéen a bokk ngànt. Yéen a bokk ngànt. Ay monsieur le ministre, ñu may ma tuuti. Gànn mii ma jël ko teg ko ci loxo daam, mu def rentrée politique, ma dem ca mbooloo ma teew. Bi ma ñibbisee, monsieur le ministre, bëri na ci sama xarit yi Mbàkke Mbàkke ak ñeneen ñi ma tollool jamono ñu ma oo ne ma lii nga def nii waroo ko woon a def, ndax kilifa du dem ci affiché wu ci politique. Ma ne leen bàyyi de moom buy jël ay engagement am da koy jël rek, bu ko jëlut xam ne jëlu. Dama caa jàpp, bis bu ma ciy génn danaa taxaw fii ne génn naa ci ba set. Man ni may duggee noonu laay génnee. Su ma gisee lu ma yaakaar ba dugg, su ma demee ba gisatuma lu may day, damay taxaw fu ma jaaroon ne dugg naa ci, dama fay jaaraat ni génn naa ci, ndax la ma waxoon defu ko, mbaa la ma waxante woon ak man defu ko, ma génn. Man noonu laay àndee. Sëñ Alaaji mii ñun ñim tollool jamono ñëpp bu ñëwee daal di indi ñaari complet yu bees, maag Baye dañuy wokkante daal ne ma ne Baye est-ce que sa waay dafa demoon jam ñaajo temps yi affaire bi xumb na de, sa waay mbaa jam ñaajo la jógee, est-ce que am fa appartement sax bureau ministre, noonu lañ koy tooñee. Alaaji bu dawalee oto maag Baye ñu ne ah est-ce que demul jam ñaajo, bu ñëwee indi ay sëriñ yoo xaw a kii, bu ñëwee fekk mu raay tuuti tuuti peinture, maag Baye ñu ne est-ce que demul jam ñaajo, parce que xam nañ diggante mag daam lu mu am rek gars yi nañ koy tuumaal, lu mu yor rek ñu ne jam ñaajo la demoon. Loolu ànd la, ànd bu dëggu la. Monsieur le ministre, ñu ngi lay tàllal loxo beneen yoon di wax ne tàmbali nañu liggéey boo xam ne ah ñu ngi la ciy tàllal loxo. Tàmbali nga nag, tàmbali nañu, tàmbali nga te gis nañu tàmbali bi. Ah boo taxawee man ma taxaw, boo continuer man ma continuer, boo taxawee man ma taxaw, mais boo continuer ci lancé bii man ma continuer.
Cheikh Baye.
La bayka alhamdulilahi rabbil alamin.
Du taxaw incha allah.
Damaa dem ci àll bi di yëgle sama bis bii, su ma fa jaaree su ma waxtaanee ñoom ba pare ma ne waaye yéen politique bi nag nu ngeen ci def, ñu ne ma commune Ndulo de diw lañ bëgg a wooteel. Ma wax sama xalaat man kama xalaat. Bu ma ne Diourbel département bi ku ngeen bëgg, ñu ne diw lañu xalaat, ma ne leen diw moomu du sama xarit, diw mooy sama xarit. Ba tey jóguma ci. Yaakaar naa ku ñu wax Moustapha Gueye mooy bëgg commune bi.
Département dafa am ku ma oo ne ma damaa bëgg dénk la Moustapha, ma ne ko na Moustapha.